Laa wax d'abord.
Xaalis lañ la wax.
Am na procès yu la may tur, par exemple procès Doki Niass moo ma lancé.
Mooy kan?
Affaire Doki Niass, xam nga fàtte ngeen ko de.
Non, ban année?
Ban année la?
Booba Moustapha Diakhaté bi nekk xuma président groupe parlementaire de. Xaadimal bi nekk Touba.
Ah, Xidmatul.
Nekkoon na Sud, waaw, Sud FM.
Waaw.
Boobu moo nekk Sud FM. Moo Latif Coulibaly ay ñoom Ndiaga Sylla yooyu ak ñoom Omar Diouf Fall. Yaa ngi may dégg de. Moo couvrir procès ba Moustapha Diakhaté, c'est ay 93, 94.
Une première.
Sud FM boo doon seul rajo privé du Sénégal.
Ko couvrir.
Li ma lay wax. Moustapha Diakhaté moo couvrir. Procès boobu ñu commencé 9 heures ba 9 heures presque.
Ci suba da ngeen fanaan.
Ñu fanaan. Procès bu tàng Kaolack di bëgg a riir. Procès bu mel noonu. Aminata Mbengue Ndiaye boobu ministre de la femme daaw Abdou Diouf. Ñu bind la mort du Kàcciri.
Lu xewoon?
Ah, ñu ne Modou sama client dafa kàcciri jabar ji mu dee te dara amu ci.
Daf ko la.
Daf ko dóor.
Daf ko dóor. Léegi ONG yi booba féministes yi ñu commencé juddu ndànk-ndànk. Les mouvements féministes. Aminata Mbengue Ndiaye nekk seen ministre de la femme.
Ñu porté.
Ñu def marche marche. Am na ku ma woo, dama tudd turam, ne ma waxal sa client mu jéggalu, nangu ni moo rey jabaram, bu ko defee ñu baal ko. Mu ne déet, du ko def. Ñu ne ah, man de am naa soutien chancellerie, ministère de la justice, kon sa client dañ koy tëj. Ba ne ko yeboo nit ni ma boo plaidé dossier bi da ngay dee. Comme dossier Adji Sarr rek, ñu ne ma da ngay dee, ma ne bu yeboo juge bi dafa war a dee dee, man bu waree dee naa dee, du ma dellu ginnaaw. Léegi ñu ne ma boo plaidé da ngay dee, ma ne ah, ñëppay dee di. Kon ma xam dama nekk ci mission commandée, ci seen service commandé laa dee, Yàlla yóbbu ma àjjana, amul benn problème. Ma dem gañe am relax pur et simple.
Ñaata at de barre nga defoon période boobu?
Boobu ay 4 ans rek.
4 ans de barre.
Waaw.
D'accord, boobu moo la lancé, mais ban moo la may xaalis?
Léegi wala naa jógee léegi bëgg xaalis trop.
Kii day xool xaalis kii de.
Bu waa bëgg xaalis.
Xaalis invité.
Alors dossier boobu lancé na ma. Dossier bi ma gën a lancé mooy dossier Adel Corban.
Dégg naa loolu.
Mooy le beurre bu doon dem Mali Bamako te ñu ne demul.
Beurre.
Jàpp douanier yi. Xam nga bu fekkee dafa am marchandise bu war a jaar rek transit jàll, xam nga du fay douane. Bu ñu ko rawalee bi Dakar jaay ko saa ñu fay douane te yeggul Bamako, fraude la. Ci lañ jàppee woon douanier yi ak transitaires yi.
Douanier yi. Ñoom Mbaye.
J'étais le seul avocat en première instance bu am relax. Transitaires yeeg Douanier yeeg cheminot yi, man cheminot laa défendre.
avocat.
Moustapha Youla, yàlla ko Yàlla yërëm.
Pourquoi ils disent qu'il n'a jamais gagné alors de procès?
Kan? Je n'ai jamais perdu de procès.
Jamais perdu.
Donc Loolu mais ñooy wax lu tàng baax yi la déglu.
Voilà.
Bañ ca boobu man kenn Moustapha Youla mu ngi ci dëgg, maa ngi ci fen. Laaj ko xaritam le juge Adjuma Sey, moom la ñu àndal. Ñu def ko LONASE, après mu ñëw Dakar, après dem Thiès. Moustapha Youla ba ma plaidé benn avocat te boobu xam nga ñu nekkoon ci dossier bi. Jacques Vergès.
Maître Jacques Vergès.
Rassek Bourgi. Ali Badara Sène bâtonnier.
Ñu mag ñi.
Ñëpp ngi woon ci dossier boobu. Y avait les douaniers, les transitaires, les commerçants ak Adel Corban, ponkal milliardaire la woon.
Ba ban année la?
Ay 2000, ay 1995 yooyu la. Il était tout jeune avocat. Y avait Mass Meng bi doon bind Soleil. Xam ngeen
Mass waaw, dañu ko wax, waaw, dañu ko wax, waaw, dañu ko wax.
Bindu na benn année ni le spécialiste des assises. Aliou Badara Sène bâtonnier dafa ne oo ni ma booy da ngay dem plaider ci Ziguinchor, ma dem plaider Ziguinchor, yegg guddi dem Bombolon baal dal Aubert, dem baal Bombolon ba fajar, ma dem restaurant ndekki, dem plaider am acquittement, ñëw nalaw ba guddi ma lekk baale waat ba fajar, ma dugg cette place ñibbi si Dakar. J'étais stagiaire boobu, stagiaire laa mais booba même maître Wagan Faye benn jour am na benn tubaab bu fa ñëwoon, Mu di ma wër fu ne nii, yow lañ bëgg a plaider devant ce tubaab là. Parce que bu ñu amoon benn gan bu ñëw jóge France bëgg a joomal Sénégal, j'étais jeune, ñu seet ana El Hadj Diouf, maître Mamadou Lo qui est décédé du Conseil constitutionnel. Fu ma romb ne ma del naan kenkiliba, del def lii ndax comme tu parles fort, tu plaides fort, ta voix porte, c'est bien. Dañu ma bëggoon pas yooyu, dañu ma encadré. Te Ousmane Sarr moo tax ma nekk avocat surtout encore.
Des questions.
Bu la may xaalis.
question Makumba bi bu la may xaalis ak lu tax ñuy wax tout le temps que ne que yow sa wax dafa bëri. Moo tax voilà.
Bu la may
Loolu Pourquoi ko nit ñi ku am soxla jël ma, xam nga bu doon damay wax du ma gagné.
Voilà.
Ku dof ba jox sa xaalis avocat boo xam du gagné.
Ñenn ñi dañ naan pour bataille médiatique.